الحمد لله الكريم سلمنا على استخال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطني به النفى ما خني وخادني إليه بتعالي من بعد ما أذب بتخلي وجارني في إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم صلاة بسلام تبعه على الذي خسدي تبعه على الذي من بمراد أختدى في السر والجهر يكون مقتدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله عن رجائنا جالب البديع وعجب الكون مولانا خادم الرسول، كان له بكرمه الباقي القديم. هو الذي قال: واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd, muy nuyoo lislaam, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Di sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci sangi-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal it képp koo xam ne yaa ngi ci toolu lislaam di ko bay. Di nuyu imam Abdullahi Thiam mi nga xam ne moom la ñu feggool, di borom xam-xam bu mag, nekk imam fee ca Touba Bagdad, kër Serigne Khadim Gaydel Lo borom Ndam. Ñu fas yéene leen indi nag liggéey bu am solo boo xam ne bala ñu ko indi dañuy bàyyi imam Abdullahi Thiam mu nuyoo mbokk yépp, bu ko defee incha allahu taala ñu doog a présenté jotaay bi. Imam, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala man sharrafahu bi qawlihi taala: wa innaka la ala xuluqin azim. Sayidina wa nabiyina wa xudwatina sayidina Muhammadin ibn Abdillah, Sayyidil jinni wal bashar, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi at-tayyibin at-tahirin wa man iqtafa baqiyata asaarihim wahtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwata al iman, nuxayyikum wa nusallimukum bi tahiyati al islam, wa huwa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi am mbégte ci teew fii ci seen chaîne YouTube Gaydel TV, di sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa yi diine yi, kilifa islam ci man di nekk rek fii mashaariqil ardi wa magharibiha. Di delloo nuyoo bu baax sunu mbokku daara, sunu rak al imam Sëñ Ousmane Lo, ci ubbi bu am solo boobu. Su ko defee nag émission bi ñu leen war a présenté, dañuy delloo kàddu bi Sëñ Ousmane. Su ko defee mboolem ñi nga xam ñooy topp chaîne bi rek, mu présenté leen émission bi, ñu doog a tàbbi ci waxtaan bi incha allah. Bisimilah sëñ Ousmane.
Tabarakallahu imam, am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax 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 ci kàddu yi nga xamante ne bii kàddu yu rafet la te tedd lool te sell. Di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën laa dëgëral ba lépp loo jiite suñu borom nangu ko.
Amiin.
Bu ko defee émission bi nag émission la boo xamante ni guddi àjjuma bu jot incha allahu des na ko amal, mu tudd jataayu xam-xam, laaj ak tontu ci wàllu sharia. Muy loo xamante ni bii jullit bu ci nekk da nga koo ittewoo, ñu ciy bay suñu waar, ndax sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ni ballighu anni walaw aaya, donte benn aaya boo dégg la xam ko bu wér, sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko siiwal jàllale ko. Loolu dafa bokk ci mission bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak luy tasaare lislaam. Kon émission bi dañ ciy tasaare lislaam, waaye nag di ko jaarale ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax la mu waxoon ni lépp loo xamante ni bii lu jëm ci wàllu xam-xam la, warlul naa leen ko ba bindal leen ko, moo xam ci tawxiid la wala fiq wala tasawuf.
Yooyu yëpp incha allahu taala dees na ko andi ci biir émission bi nga xamante ni bi moom lañ tuddee jataayu xam-xam. Xam naa incha allahu taala bala ñoo tëj jataay bi sax dinañ ci gën a ñëw leeral ko bu baax, ndax fas yéeneen ci ubbi lu am solo muy mbokk yi nga xamante ni dafay am loo xam ne dañ koy bëgg di leerlu ci seen wàllu diine. Incha allahu taala dinañ ubbi ay laaj yoo xamante ni bii dinañ am porox ndollu goo xam ne fa lañ koy jaarale. Képp koo xamante ni bii fexe nga sa laaj agsi fi rek, incha allahu taala dees na ko tontu ci tontu bu leer nañ te jaar yoon. Bu ko defee nag émission bi mi ngi amee ci chaîne YouTube bi di Gaydel TV, di ndokkaaleele Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax jàmbaaru lislaam la, chaîne bi moom lañ ko dippee. Kon imaam, loolu mooy li nga xamante ni bii loolu lañ ci mën a andi ci njëlbeen gi. Bala ñoo tëj jataay bi incha allahu taala des na gën a leeral émission bi ni muy doxee dëgg dëgg dëgg. Kon imaam bi delloo la kàddu gi, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane, ñu ngi nuyuwaat mbokki jullit yëpp, di nuyuwaat mbokki taalibe yëpp ci fii ñu leen nuyoo muy seen YouTube Gaydel TV. Fas yéene indi nag ay waxtaan yoo xam ne dañ leen koy baaxee ci seen wàllu diine, ni ko sëñ Ousmane waxee léegi. Li ko waral nag mooy dañoo gis ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi nga xam ne ku ne xam na ni li ko fi indi woon ci àddina ji itam waxal ko boppam mooy yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sunnaam. Ci jamono bi nga xam ne ñëw na fekk la sunna nekk lu dee, ñu ngi ko waxee ujaddidu sunnata xiina kaada tumituha dujan xawat an kaada. Li ma indi ci àddina ji sama mission mooy yeesal sunna si nga xam ne bi ma ñëwee ay lëndëm lëndëm ak ay takk-takk ak ay bidaa yuñ ci dolli dem na ba lëndëmal ko, ma ñëw nag fas yéene koo leeral. Loolu nag bi mu ñëwee it mboolem ñi ànd ak moom daf leen teg ci yoon wu wér te wóor, te loolu waxi boppam bi mu waxal boppam la, nga xam ni kuy ab murit war nga koo xam, xam ni sëriñ bi fii la nekkoon, ni jamono jaxasoo wax ju ne ñu di ko indi di tey ak a taf, baax na fi da fii jamono toll nañu xam sëñ bi moom bu ñu ñëwee fan la newoon ak ñi mu àndaloon. Yii nga xam ni dañ koo sos dolli ko ci jamonoom yooyu xewoon na, bi mu ñëwee am na wax ju mu ca waxoon joo xam ni dama koy fàttali jamono bu nekk, ndax am na fi wax ni akramanil muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Yàlla man sëñ Tuubaa yàlla taral na ma, téel ma sama pas-pas, defal ma ma am imaan bu wér, gëm yàlla bu wér ci jamono bii nga xam ni bokkaale yàlla dafa feeñ ci sama jamono. Yooyu nag dafa mel ni dafa dellusiwaat, dafa defaat retour dellusiwaat. Waaw, moo tax bu dellusee nag baax na nag ñu indiwaat moom fa mu newoon ak ñoom àndaloon. Waxoon na ni fa inni ala shariati almutaharati wal xaqiqati almunawwarati. Te loolu njëkk mu koy wax dafa wax ni maddaliya shariata almutahara man qaada lil xaqiqati almunawwara. Sëriñ bi dafay wax ni dafa nekk taxta janaaxay shariati wal xaqiqati, wala ala janaaxay shariati wal xaqiqati. Ñaari laaf yi la Sëriñ Tuubaa doon doxee ci àddina bi. Benn bi laafu sharia la, bi def laafu xaqiqa nag. Waaye nag yow doo mën a ñëw nag jël ni benn bi laay jël bëgg a tilimal beneen bi, te ñaar yëpp la Sëriñ bi wax ne yàlla jox na ko ko. Maddaliya shariata mutahara mooy yàlla ci boppam tabaaraka wa taala jox na ma sharia bu laab bi te set. Yàlla moomu man qaadil xaqiqatal munawwara, xaqiqatal munawwara ba tey moo jëlaat xaqiqa bu leer bi jox ma ko. Loolu moo tax mu waxoon taalibe yi ànd ak moom ak ñu koy tuddoo ñëpp, mu wax leen fi mu ne ak fi mu bëgg nu ne fi. Fi mu ne mooy fa inni ala shariati mutaharati wala xaqiqati munawwarati. Man Sëñ Tuubaa day ci li ma ne mooy sharia bu laab bii ak xaqiqa bu leer bii. Daane fa alladi amartukum bihi atamasuku bi zahiri shariati maa ma tayassara lakum min al xaqiqati munawwarati. Yéen ñi ma yaakaar ne li ma leen digal nag mooy ngeen mooy bu dëgër te jàpp bu dëgër ci sharia bu laab bii, ànd ak li jàpp di ci yéen te ngeen àttan ko ci xaqiqa bu leer bii. Xam nga loolu wax ju leer nañ la, waaye daf caa tegaat leneen leeral dan mooy sharia. Dan ni fa shariatu ma sabata fil kutubil munazzalati. Sharia mooy li téere yi indi, xam ni téere yi ñoo ko indi, borom xam-xam yi Te loolu nag yonent bi yëpp moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Sharia lépp moo ko jàngale. Waaw, ginnaaw bi Seydina Jibril ñëwee ci yoonam woowee, xadis bu gudd boobee muy nettali Jibril yoo xam ni dafa ñëw, ñu gis ci moom muy koo xamante ni gisuñ ci moom jeexiti tukki, jëmm ju laab, sol yére yu weex tàll, ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay laaj. Yonent bi di ko tontu, laaj ko lan mooy ngëm Yàlla, mu wax ko, laaj ko lan mooy islam, mu wax ko, laaj ko lan mooy ihsaan, mu wax ko. Ba mu demee, yonent bi ni Jibril moo ñëwoon doon di leen jàngal seen diine. Kon loolu nag mu doon jàngale moom la Sëñ Tuubaa di leeral, di wax ne mooy li nga xam ni wesaaroo na ci téere xam-xam yi, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Daal ni wal xaqiqatu munawwara maa sabata fi lawhil mahfuz sawaun nazzala bihi kutub aw lam yanzil bihi. Moo xam téere yi indi nañ ko, moo xam indiwuñ ko, waaye mooy li nga xam ne dafa sax ci àlluwa mahfuz. Xam ngeen ne àlluwa mahfuz ñëpp jotuwuñ fa, moo tax sëñ bi ni li jàppandi ci yéen ci xaqiqatu munawwara. Su ko defee gannaaw nag lii bi mu ko waxee ba noppi, dégg naa si Ousmane bu junj léegi, dafa wax ni yéen ñi ma yaakaar, yéen jullit ñi, warlu naa bindal leen ci sharia loo xam ni dana leen doy sëkk. Gis nga mbokk yi, téere bi ñu dëgmal fas yéene koo waxtaane muy al jawharu nafis fi nasri aqdil aqdari rais. Sëñ Tuubaa def na ci lu yéeme yéeme yéeme. Ki ko bindoon mooy Abdourahman al Akhdari. Waaye sëñ bi téere da koo, téere booba wesar la, siiw na ci marché bi, kër gis na ko. Waaye sëñ bi daf koo way, bi mu ko wayee ba noppi gën koo yaatal, dolli ko, dolli ci xam-xam yoo xamante ni sax borom téere bi indiwu ko woon. Bu mu seetee ubbi téere bi, indi na ci 13 barab yoo xam ni jullit bu nekk, kenn ku nekk war na koo xam, fas ko te fas ko yéenee jëfe ci ak dundam. Waaye indi na ci 27 yoo xam ni mukallaf mu ne di jullit war na koo moytu te daw ko, muy tere suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye bu ñu xoolee ci téere bi tamit, li muy ndaw ndaw ci bët, boo demee ci buntu mujj bi muy sujudu baabu saani di sujudu sahwi, li sëñ bi di ci téere bi, mboolem téere yu mag yi jàngale sharia benn bu ko ci demul, ba ci Muxtasar Xalil, li ñëw ci téere bi ci baabu saani ñëw ci. Kon ngeen gis ni téere boobu la boo xam ni kon jullit yëpp, taalibe bi yëpp war nañ leen koo jàngal, leeral leen ko, ñu xam ko ni ñu ko war a xamee. Soo ko xasee xam, daanaka li ngay dolliwaat ci sharia, ndax am na ci sharia loo xam ne jàng ko du farata. Waaw, jàng ko du farata mooy lu demee ni miraas ak xeet yooyu yëpp. Li gën a doon farata mooy jàng ni ñuy jullee ak ni ñuy woore, maanaam juróomi ponk yi nga xam ne moom mooy fardu ayni ci doomu aadama bu nekk. Kooku moom kenn ku ne da nga ko war a jàng, xam farata yi, xam sunna yi. Bu ko weesoo nag, des yëpp nag moom yooyu daa am, bu ko ñeneen ñi jàngee wàcc, ñeneen ñi wàcc na leen. Mooy téere bii ma wax léegi, suñ tudde ko Wurus wu sell. Waaw, Wurus wu sell. Waaw, sëriñ bi nag danaa wax ni Yàlla moo barkeel am njàngaleem, moo ko wax. Waaw, sëñ wax na ni suñu borom def na barke, wa xaada yumnaha ila taalimi, loolu wax. Yàlla jël na barkeem def ko ci sama njàngale. Nga xam ne moom téere yëpp am nañ barke, waaye barke bii ne ci njàngaleem mi Yàlla moo ko jagleel. Moo tax mu ubbee téere bi ci mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai. Mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai. Mubaarak ak maymun daanaka ñoo bokk lu ñuy tekki. Daal ni ab téere gi boo xam ni tàmbali gi daa fees dell ak barke, lu ñu barkeel la, moom fees dell. Waaye daytalu gi dem, daytalu gi mooy jeexit gi daa fees dell ak barke. Kon day mel ni barke boobu nag ñu ngi ñaan suñu borom wisaare ko ci mboolem jullit boo xam ne rek yaa ngi topp jataay bii, suñu borom defal lu barke boobu te defal la ko. Ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa nag day koo xam ne léppam sunna la, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom loolu la waxoon ne man sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa nekk. Waaw, laysat liyal yawma xaajaatun u'ammiluha siwa iqtifaa'ika xafwal xalbi wal badani, la waxoon Rasulullahi. Man de awma jenn aajo, man Xaadimu Rasuul, joo xam ne maa ngi koy bëgg wala ma ne ko mébét, lu dul roy la, lu dul roy la, roy la ci jëmm ni nga daan jëfe ak sa xol, roy la ci pas-pas. Si iqtifaa'ika Xafwal xal bi wal badani. Te gis nañ sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci basmala, mooy ubbee basmala. Ab jullit war na lu muy ubbi lu nekk tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam kullu amrin zi baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mépp mbir moo xamante ni tàmbali nañ ko, mbir mu am solo te ubbee woon ko bismillahi rahmaani rahim, mbir moomee dafa am barke newu ca, mooy njàdde, mooy amul barke. Ba gis nañ moom sëriñ bi, moom Sëñ Tuubaa, ni mu fonke woon basmala. Sëñ Bachir mu ngi nettali ci Minanul Baaqi Xadiim wax ne am na bis ñu indi fa waa Njaaréem yëpp togg ay ndab indi fa, dënale ko mu bari lool. Bi mu génnee ba yem ci ndab yi, dafa laaj sëñ Bachir lii ku ko fi indi? Mu ne ko ah Mbàkke, lii daa mel ni waa dëkk bi ñoo ko fi indi. Mu ni nañ génne lépp ci biti, du ngeen bàyyi mukk di ma indil ñam yi nga xam ne daa mel ni médd ci man. Daa ni mépp mbir mu ñu def te tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim daa mel ni mbedd. Waaw, mu médd ñooyam. Foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon. Waaw, kon yii tamit day baax. Sëriñ bi bari na ñu koy tuumaal ci jamono ji. Day baax nag ñu leeral ko nag, tax ko fenn nag, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, moom ñett yi la doon wëndeelu diggante Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alxuraan. Jeex na. Boo yooyu moom boo ko génnee mën ngaa génnee sëriñ bi, moom nekkatu fa. Waaw, loolu kon leeral googu moom la ñu indi. Moo tax téere mu tàmbalee ko ci bismillahi, ci tudd turu sama borom lay tàmbalee samay wax mbaa samay jëf ak lépp lu mu doon rek ma di ko def, ci laa koy tàmbalee. Arrahmaan, Yàlla miy xéewale xéewalu dijj yi. Arrahim, Yàlla miy xéewale xéewali sew yi. Xéewali dijj yi sew yi mooy lan? Arrahmaan day tur woo xam ne dafa concerné mboolem lu ne ci kaw suuf si di dund. Moo xam doomu aadama la, moo xam rabu àll la, ndundet, moo xam garab la, moo xam montagne la, lu mu doon rek te soxla ravitaillement ci kaw suuf si, ci kaw dénd bi, loolu Rahmaan moo ko concerné. Waaw, nga xam ni oxygène bi ñuy noyyi ci la bokk, gaz carbonique bi nga xam ne garab yi ak yooyu moom la ñuy noyyi ci la bokk. Yaa ngi dégg yoo xam ne gisoo ko, danaa koy misaal léeg-léeg ci doomu aadama yi fi ne. Doomu aadama boo seen Yàlla boole na ko juróom benni malaayika yoo xam ni ñu ngi ànd ak moom. Wax nañu ñaar ci ndeyjoor, ñaar ci càmmoñ, benn ci kanam, benn ci ginnaaw. Ñooñu lu seen liggéey, ñooñu dañuy aar nit ki ci léeg-léeg xëy na montagne mu daggee ci kaw wala mu rëcce fenn wala lu ñu mel, waroon xam bu daloon doomu aadama bi mën naa dee ci saasi. Ñoom yooyu rek lañ koy fanqal. Waaw, te ñooñu kat xàmmewuñ ci jullit bi ak yéefar bi. Waaw, su ko defee saa yu doomu aadama bi faatoo nag, juróom-benn yooyu dem dem. Moo tax suñu borom di ko wax ci suratu Ra'd, baada auzu billahi min ashaytaani rajim, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Xam nga loolu xéwal gënu ko rëy. Loolu mooy rahman, loolu ca xéwal rahman yi la bokk. Nga xam ni li ci doole ko mooy léeg-léeg am na ay daggit sawara yu daggee ci jant bi wala muy daggee ci planète yi nga xam ne dafa nekk ci kaw univers bi. Yooyu bu laaloon suuf si rek, nit ñi dañuy, waxuma nit ñi, suuf si day lakk ba xam, waxuma nit ñi, nit ñi moom dañuy dee ba wow koŋ. Yooyee nag suñu borom tabaaraka wa taala def ay xeeti xéewal lu mel ni couche de zone bi nga xamante ni moom la def mu tiim suuf si. Nga xam ne yooyu bu ñëwee rek yooyu moo koy tël, couche de zone bi moo koy tël rek mu dem fa. Moo tax suñu borom di wax ci téere bi ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Li xéewal yi ma leen defal, bu ngeen ko bëggoon a lim, mën leen ko lim. Waaye fi ne moom doomu aadama jàpp na ne moom ab xaalis matière bi muy laal jàpp na ne mooy xéewal, te xéewal lu ko gën a fort, gën ko riche, suñu borom def na ko ci kaw bi. Loolu mooy rahmaan. Kooku suñ Yàlla xamu ci jullit ak xamu ci yéefar rek, ku ko topp ak ku koy mooy yoonam nekku ci, waaye loolu xéewal la bu mu xéewal la doomu aadama. Moo tax boo ëllëgee loolu da ko def ba bu ëllëgee lay du am. Waaw, boo ëllëgee boo bëggee wax mu ne la defaloon naa la xéewal boo xamante ni tey jii bi ci jiitu rek mooy awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru man tazakkara fiihi wa jaakumun naziir. Waaw, boo bëggee lay mun la xanaa mooy maloon ci àddina nga dund, may la espace nga dund, defal lay xéewal, defal la lépp, ba yónni woon ab yonent nag, kon lay amul. Wa jaakumun naziir. Kon loolu mooy rahmaan. Bu dee rahim nag muy xéewali sew yi, kooku jullit ñi gëm Yàlla ñoo ko jagoo ëllëg. Waaw, moo tax xéewalu àjjana moom ab yéefar du ko mos, ab yéefar du ko mos. Boo gisee boo demee ci Taqribul Aqsa, Wala nga dem ci moo leen si toujours aw mu dakkiru xuur, Sëñ Tuubaa ba muy lim juróom-ñeent yi dem laaraaf, daf caa tudd ab yéefar bu tabe. Tabe day meloo suñu borom, ku ko meloo Yàlla du la lakk. Moo tax te gannaaw ki ab yéefar du dem àjjana, mu yóbbu ko laaraaf. Moo tax waaye àjjana moom ku jaamut Yàlla doo dem. Waaw, loolu nag jaamu Yàlla bu ñu ko waxee yaatu, Yàlla moom ñu koy jaamoo yaatu na. Waaw, loolu mooy arrahim, mooy yërëm bépp jullit bu ko soob ci bis pénc ba àllaaxira. Loolu la sëñ bi tuddee ubbee téere bi. Waaw, mu teg ci tamit julli ci ki nga xam ne it farata la ci képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, day xaraam ci yow nga xëy suba ba ngoon te julliwoo ci moom. Moo tax te nit mënut a bañ a julli ci moom, parce que booy julli faaw nga tudd ko. Waaw, moo tax muy indi lu juróomi julli yi bu ñuy nodd rek dégg nga lu ñuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Booy liqaam noonu nga xam ne ku foor a foor ngi noonu te rëy mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom rek moo rëyaay suñu borom a tax rek ki xamul noo koy def, waaye ku rëy la. Xam nga suñu borom moom ni ma koy faral di waxee fa dayoom toll bi muy wax yonent bi daf ne wa ma muhammadun illa rasulun. Waaw, Muhammad di ngeen koy réyal yëpp seen asama yonent rek la, kooku rëyaayu suñu borom tax, waaye yonent bi ku ne xam ne ponkal la. Isa mii rek daf ne in huwa illa abdun an'amna alayhi. Isa yéen itam ñi màggal gi ngeen koy màggal, Isa du leneen lu sama jaam boobu maa ko xéwale. Loolu rëyaayu suñu borom tax, waaye kon xam ne yonent Yàlla Isa ku rëy rëy la. Waaw, loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa amul lu muy def te du ko tijjee julli ci yonent bi, tëjee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax téere bi moom la ko ubbee wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak teraanga ci sunu sang bii nga xam ni mooy Muhammad.
Sallallahu.
Waaw, xam ne Muhammad tur wu rëy la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne léppam dañ koo sant, Yàlla daa sant léppam. Muhammad mi nga xam ne nabi yi mooy ab yonentam, yonentam bi nga xam ni moom la yónni mujjug jamono. Loolu nag doo da nga ciy dégg ni mooy ki tëj yonent yi, waaye yonent yi bari nañ. Waaw, wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaatu bii tamit ñaan gi maa ngi ci boole mboolem alu bayti rasul. Bu ne alu bayti rasul nag man nga ni Abbas Ibnu Abdul Talib, man nga ni Aqayl, Jaafar Sadiq, Hamzatu Ibnu Abdul Mutalib, Hamzatu waaw, ak Ali Ibnu Abi Talib ak seen ak ay njabootam. Ñooñu ñooy alu bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñooñu Yàlla defal na leen privilège ci Alxuraan boo xam ne ñoom rek ñoo ko am. Mooy ñoom bu la neexee mën nañu dugg jàkk sax te duñ jàpp. Waaw, loolu am càngaay sax dem ci jàkka ja. Waaw, loolu innamaa yuridullaahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiira. Loolu tax na Sëñ Tuubaa saa yuy julli ci Yonent bi du leen tëb mukk, da leen indiwaale. Wa saxbi yi ak i saxaabaam. Saxaaba yi mooy ñan? Saxaaba yi mooy képp koo xam ne gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte benn yoon la gëm ko. Waaw, saxaaba la. Waaye loo rëy rëy daraja it te gisoo ko gëm ko it, kenn du la boole ci saxaaba yi, dañ lay boole ci taabi'iin yi. Ni nga ko àttee ci Uways Ibnu Amir al-Qarani yi nga xam ne moom daraja yi foog tak weesu na ko, waaye taabi'iin yi ko limaale ndax jot ak jëmmonte ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte ñoo bokk jamono. Waaw, ñu loolu mooy saxaaba. Ñooñu ñëpp la mu boole leen ci ñaan gi. Mu ni suñu borom wa sallama tasliman, Yàlla na Yàlla dolli ak mucc ak jàmm ci ñooñu, tasliman ak musal. Loolu mooy ubbi téere bi, sëñ Ousmane.
Tubaarkàlla, maam am na solo lool ci ni nga ko indee, ci ni ko sëriñ bi indee ci basmala gi ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ne bii ni nga ko waxee, sëriñ bi noonu la fonke woon basmala ba bañ ko indilee ñam yooyu ci njaareem ni mu doxale. Loolu lépp rek di wane dayo ba nga xamante ni sëriñ bi teg na ko suñu borom subhanahu wa taala. Ñëw itam ci li nga xamante ne bii mooy sallallahu ala Muhammadin, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ni nga ko waxee, wax nga ko sa biir wax, farata la, ndax suñu borom ginnaaw ba mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, daa joxe ndigal, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom la Sëriñ Xaadim Lo Géeral borom daam di wax te wala fal jës mu daam ba ni allahu moo julli ci moom, malaaka yépp def ni moom, buur Yàlla nee ñu def ni moom ci kii di bàyyi xaasim yi. Kon loolu ndigalal suñu borom la, moo tax léegi wax nga ko ni farata la. Kon nag loolu doon na loo xamante ne bii lu am solo la, loo xam ni jullit bu ci nekk, wax nga ko léegi, Metti na te itam mënta nekk sax ab jullit xëy ba jant soo te julliwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ñuy nodd dinañ tudd turam, nga war a julli ci moom, bu ñuy liqaam it noonu. Kon loolu lu am solo la loo xamante ne bi ñiy déglu ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla ubbitig téere bi am na solo, am solo boo xamante ni li ci topp lépp bu ci imaam dikkee incha allahu taala dina gën a mën a leer. Kon imaam, ñu ngi lay santaat bu baax ci ubbitig téere boobu yi.
Jërëjëf.
Ok mbokk yi, gis ngeen ko seen émission jataayu xam-xam ci seen YouTube Gaydel TV. Gis ngeen ni imaam dikkee, mu doon dikkin bu am solo boo xam ne kenn ku ci nekk xam na ni foo natt solo si rek weesu na ko. Mu doon lu am solo ci ni ma ko waxee léegi. Bu ko defee nag, émission bi ni leen ko waxee woon sànq, bëgg nañ cee ànd ak mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, ngir yaatal lislaam ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax dafa doon loo xamante ne bii jamono soxla na ko, te suñu borom tamit dogal na ni jamono avancé ci wàllu technologie, fu waay nekk rek mën nga faa jàng. Mu ne kenn ku ci nekk boo tëjoo sa néeg di nga mën a dugg ci chaîne YouTube bi di Gaydel TV, am sa connexion, daal koy seetaan. Loolu ci rëcc it, bu la neexee nga arrière ko, foo ca yemoon it bëgg a avancé, bu la neexee nga avancé. Kon nag loolu doon na loo xamante ne bii jumtuwaay yu am solo la. Di ko santee Yàlla mooy ni ko imaam waxe woon sànq rek ci wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Boo leen di bëgg a xayma ak di lim li nga xamante ne bii mooy xéewal li ma leen defal, doo leen ko mën a lim mukk mukk. Kon loolu ak cant la boo xamante ne bii suñu borom subhanahu wa taala yelloo na ko. Bu ko defee nag, li nga xamante ne bii moo ci toftaluwaat muy laaj yi nga xamante ne bii bëgg nañ di ko ubbi mu yomb ci ñi nga xamante ne bii ñoo ñuy topp. Di sàkkuwaale nag képp koo xamante ne bii abonné woon ci chaîne bii di Gaydel TV, ñoo ngi sàkku nga abonné ci. Bu ko defee incha allahu taala lépp loo xamante ne bii dugal na ko rek, dugal nañ ko rek, notification bi di nga ko jot ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Bu ko defee nag, numéro bi nga xamante ni bii képp koo xamante ni bii am nga laaj boo bëgg a laaj lu jëm ci sa wàllu diine, da ngay jël numéro bi di 78 258 20 20, 78 258 20 20 mooy numéro bi nga xamante ni bii am na WhatsApp. Képp koo xamante ni bii am na laaj boo xamante ni bii bëgg nga koo laaj ci sa wàllu diine wala loo bëgg a leerlu ci sa wàllu diine, incha allahu taala ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga ko mën a jaare ba ñu jot ko, muy 78 258 20 20 ci seen émission jotaayu xam-xam ci guddi àjjuma bu jot. Kon imaam, ñu jébalaat la kàddu gi, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane, ni nga ko waxee rek, seen émission jotaayu xam-xam, laaj ak tontu, ñu tànnal ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci guddi àjjuma yi. Mi ngi noonu, incha allah fas nañu yéene lépp loo xam ne rek laaj na ko ci wàllu xam-xam, wàllu leeral, ñu indi leen ko ngir Yàlla ak jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ak yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yabaloon ci ñun mu jàngal ñu sharia, waaye jaare ko nag ñu njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillah. Ñu gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci jataay bi, waaye ni ko sëñ Ousmane waxee rek, ñun ñëpp ñu abonné fas yéene ànd ak ñun ci chaîne bi ndax mu am solo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istixaalin bi furudin wa sunan. Sakartu li annahu qad saaxani liwatani bi nafa ma xani waxaadani ilay bitaali min baadi ma azab bi taxali وجارني في إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم صلاة بسلام تبعه على الذي خدي تبعه على الذي من بمراد أقتدى في السر والجهر يكون مقتدى.